Présentation drapeau Yakhara. Yakhara Tunkara moom la ñu tuddee drapeau bi. Waaw, Daouda Sandwich moo ko war a bëri ak kii di Mbacke Faye. Journée Ouzin Production, Ouzin Production, Ouzin moo organisé, Ouzin moo organisé. Ndeysaan, jëlal délégation bi, délégation madame Yakhara Tunkara.
Delloo ziar sëñ bi. Waaw, sama waa ji, maa ngi lay ziar lu bari di la bëggee. Tubaarkàlla, bis bi tey Ouzin Production tuddee ma drapeau bi, di sama càmmiñ, di sama rakk, di sama lépp, macha Allah. Ñu bokk Benno Bokk Yaakaar, tubaarkàlla, ma kontaan ci lool nag, jël bis bi nag ak honneur nag vraiment. Waaye nag itamit nag di gërëm di sant waa Parcelles yëpp, di gërëm di sant waa LGN, ndax bi ma tuddee bis bi dama ko delloo LGN, tubaarkàlla, muy fédération Lawbe Géwël Ñeeño du Sénégal, ala Adja Marème Diong di seen présidente. Waaye nag lëg bu lekkee alam na ko gërëmee coy. Su ma ñimee ñëw tey ci làmb ji tey jii di fi def dara, ginnaaw Yàlla président Lat Diop la. Macha Allah, li ma yëg mënu ma ko sax wax, tubaarkàlla, ndax département Guédiawaye rëy na, yaatu na, te ñëpp la fa bàyyi na Yakhara Tunkara rek la bu Lat Diop. Macha Allah, Ouzin ñu koy ñaanal nag mu yeggalee sagom, waaye ñu di ko ñaanal ñu di ko dégg fu ne ci àddina. Tubaarkàlla, Ouzin ba mu jàppee ba tey bayul bawul, nit ku baax la, ku baax la, ku bëgg Guédiawaye, ku bëgg Unité 5, tubaarkàlla, yàgg sonn ci làmb loolu sax leer na ma, ndax c'est pas la première fois Ouzin tuddee ma làmb. Kon xam naa bu baax a baax Ouzin Production ci lépp, ci lépp, tubaarkàlla, ci lépp nag lañ koy accompagner, incha Allahu rabbi, ci lépp bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum. Góor xale bu góor bi, sama doom, maa ngi lay nuyu di la sant, tubaarkàlla, di nuyu sama càmmiñ ñi nekk sama wet. Macha Allah, yàgg na lu yàgg dëgg la, 2014 ba tey ñu ànd Màkka, tubaarkàlla, muy sama càmmiñ lu baax, lu mu basa am boole ma ci. Waaw, da daan daw ci suñuy financement ba mënatu la daw, ñu ñuy financé. Kon maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm papa yi Jiili mii, Jiili Mbaay, di sama goro, doon jëkkëru Ndey Njaay, sama doom. Tubaarkàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana. Ku baax nga, barke Sëñ Tuubaa. Yakhara Tunkara nag dañ koy sant di ko gërëm, xam ne drapeau bii jomb ko, ndax tubaarkàlla ñun ñooy jigéen ñi Lat Diop, te président Lat Diop dañoo sagal fii mu toll lu ne la ñuy tuddee nag, ndax moom, waaw, ndax meluñu woon ni nag moo ñu defar ba ñu baax, di ñu yóbbu Màkka, di ñu jox ay millions. Président Lat Diop, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg ci président Macky Sall, yàlla na la ko Yàlla defal. Waaw, yàlla na la ko Yàlla defal ci daraje yonent bi.
Dëgg la. Aha. Voilà, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Li ma motivé ci làmb, yaakaar naa ne yàgg naa ko wax, muy li nga xamante ne mooy ambition la ci man, nekk engagement. Parce que tey ku gis maanaam ci école de lutte waa écurie yi, da ngay gis xale yi simee ko di entraîner. Boo demee ci géej gi, gis leen ñuy entraîner, yaakaaru lu ñu gis promoteur bu leen mën a tëgg pour ñu mën a dàq seen wërsëg ci réew mi. Loolu nag moo ma gën a motivé ak li nga xamante ni maanaam bëgg bi ma bëgg làmb, nekk amateur. Ni ngeen ko waxee, yàgg na, yàgg naa organiser ay gala, mais ba ma ko yàgg organiser tamit ba léegi bàyyiwuma. Sama tante Yaxara bi nekk sama yaay, dama koy wax ne ko bii combat bi deuxième édition la, tuddee naa ko làmb terrain église, mu def ci lu am solo. Moom nag li tax ma jox ma dafa nekk koo xam te ne ciment la, benn yoon nay tooy. Daf ñoo bokk ci koñ bi, mu di ñu conseiller lu baax, di ñu wax ne da leen doxee nii, da leen taxawee nii, ndaw day gàtt tànk te xam fi muy teg sa tànk. Loolu ci tànk ci kàddoom nañ ko doon dégg. Beneen bi ci des muy jàppale ki nga xam ne mooy suñu président DG LONASE, muy président Lat Diop. Mu nekk koo xamante ni ba ñu xamee Yaxara ba tey mi ngi ci ginnaawam, mu metti mu ànd, mu neex mu ànd ak moom. Tey jëmu jooju bu ñu ñëwee tuddee ko drapeau, yaakaar naa def nañ li ñu war a def. Mu ànd ak suñu yaay yi nga xamante ni ak suñu sœurs yi, ñu nekk ñi nga xamante ni àndal nañ ñu moom ci bés bi. Sama xol sedd ci lool, ma kontaan ci lool.
Waaw, Ouzin moom dama daan wax, dañ daan wax naan Ouzin ba arène, arène nañ daan wax, parce que mbapat la woon, ñu ne Ouzin ba arène. Ouzin ñëw na arène. Daanaka mën naa wax ne bi mooy sama cinquième édition ci làmb ji. Voilà, dañu waaw. Aha, léegi ñi ngi jëm ci roi des arènes, incha Allahu rabbi. Les ténors fanañ jëm, fanañ jëm, incha fanañ jëm. Amul benn problème, ñu ànd ko ñun ñëpp, incha Allah. Dinañ ñi ngi ñaan Yàlla daal dund ba toog di ko di tëgg combat roi des arènes, incha Allah, voilà.
Ma ne lu amul seede neexul. Ouzin mbapat, Ouzin arène, man maa fekke, man maa fekke, ma ànd ak moom ca mbapat ya ca stadium bu Géejawaay bi, mu ànd ak couverture maladie universelle ba tey jii. Kon fi mu jëm xam na ko, ñeme na ko. Xam nga lu fi des, kenn mënul ku Yàlla dimbali rek a fi ne. Yal na la Yàlla dimbali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ouzin da koy faj, maa la ko wax. Ouzin yaay l'homme de tous les temps, pas di dégâts nii di défaite. Ouzin da ngaa mbapat ba yegg si, ngay xale bu baax, ngay jàmbaar nag. Ñu doyloo nag tubaarkàlla président Macky Sall, waaye jàmbaar ji ñu tuddee ku fonk sëyukaayam, yaxara mii ñu tuddee ku fonk doomu aadama, yaxara mii ñu tuddee ku ñeme njaboot, yaxara mii ñu tuddee ku fonk nawle. Yaxara yàlla nay sa njiglaay. Ouzin juumoo de, Ouzin juumoo fa tubaarakalla macha Allah. Femme bi nga tuddee, jéeg bi nga tuddee, dam bi nga tuddee, tubaarkalla nag ñu ànd ak forte délégation, ànd ak nag tubaarkalla ah Ayda Gaaj mu baax mi, ñammeeg maar xaasim ak sëy na bu fara cëngi cawaan maar, nga ànd ak daam yi, ànd ak benn maa ciipi ay daam nga àndal, ay femme nga àndal, tubaarkalla macha Allah. Ouzin doo cuune de, yàlla nañu dund ba ngay langal Balla Gaye nii ak Modou Lo ak yeneen ak yeneen ak yeneen, tubaarkalla macha Allah. Ñun nag tubaarkalla ñuy jàppale Lat Diop, jàmbaari président bi, te yàqaluñu dara, ki gën si ñun, ki ñu bëgg, ki xam ñooy kan, tubaarkalla macha Allah, ki yàqalu président dara. Bi mu ñëwee dafa dolli waaye wàññiwul fa tubaarkalla macha Allah. May gërëm jaw farane mais latti jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor séeri de boog Adama, tubaarkalla yàlla nay sa njiglaay, kontaan nañu am.
Waa tubaarkàlla macha Allah, nee na saw foofu nga daanee rek fa lay tàmbalee. Bis boo gis day lebal bis baa muy fay bis. Teel ma sama téléphone. Ma ne ko bis boo gis day lebal bis baa muy fay bis. Tubaarkàlla macha Allah, fédération LGN a ngi nii. Tubaarkàlla macha Allah, ñu ànd ak Lat Diop ba géej gi fer. Waaye nag tubaarkàlla macha Allah, danoo ànd ak sunu jeeg bu riis bi, Mamouri Biram Fatma. Nee naa ko tubaarkàlla macha Allah, yaxara tunkara, yow soo amul bis ci miim réew, kenn du am bis ci miim réew. Yaay jeeg boo xamante ne nii da nga bëgg say waajur ba nu gërëm la, nga bëgg sa jëkkër ba mu gërëm la, nga uf sa njaboot, ànd ak ñun ànd bu rafet, di jàmbaare jigéen. Ma yàgg laa xam kay sama jeeg, tubarkàlla macha Allah, jàmbaar rek laa la xamee ba ngay tut nga takk sa ndigg. Kon soo nu wooyee rek lu nu jàppoon dañ koy bàyyi ñu wuy si la.
Waaw, combat spécial, neuvième combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante Daouda Sandwich face à Mbacké Faye. Mbacké Faye moo ñu won ginnaaw noonu, Daouda Sandwich moo jàkkaarloog ñun. Aujourd'hui samedi 16 juillet 2022, ñoo ngi à l'arène nationale, le promoteur Ouzin à la tête de la structure. Ouzin Production moo organisé. Mbacké Faye face à Daouda Sandwich. Attention, attention, Daouda jëli na ko, rofoon nañu. Waaw, rofoon nañu. Attention jongle ba, attention Mbacké Faye lu muy tenté. Daouda Sandwich mi ngi dugal ay coup, Daouda Sandwich mi ngi dugal ay coup. Daouda Sandwich, attention. Waaw, tagg na ko, mi ngi koy, attention, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Mbacké Faye daan na ko, Mbacké Faye daan na ko, Mbacké Faye daan na Daouda Sandwich. Waaw, bëre na bëre bi, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Mbacké Faye daan na Daouda Sandwich. Jëli bi rëy na, jëli bi leer na, jëli bi amul benn werante. Booboo nekkoon neuvième combat de la soirée, neuvième vainqueur de la soirée, Mbacké Faye, écurie Rock Énergie. Jëlal Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye mi ngi noonu, moom moo toogal sees kii di Mbacké Faye. Moussa Ndiaye moo toogal sees kii di Daouda Sandwich. Bëre na ba dee waaye ñàkk na. Waaw, Daouda Sandwich ñàkk na, ñàkk na.
Mbacké Faye daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Booboo nekkoon neuvième combat de la soirée aujourd'hui, samedi 16 juillet 2022. On est à l'arène nationale, le promoteur Ousin à la tête de la structure, Ousin Production moo organisé. Mbacké Faye daan na Daouda Sandwich. Waaw, dem ñibbil Daouda Sandwich, ñibbil, bëre nga ba dee waaye daanu nga. Waaw, su ma jumul, ça fait 4 ans ou 5 ans daanuwul de. Digganteem ak seen kumpa ci la gëj a daanu. Ça remonte à 4 ans au moins. 4 ans jàpp 5 ans. 4 ans jàpp 5 ans. Waaw, Daouda Sandwich daanu na. Daouda Sandwich daanu na. Waaw, Mbacké Faye daan na ko. Mbacké Faye daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante.